Di ab menuisier métallique, Souleymane Thiam, ñu gën ko xam ci turu Jules Thiam, mi ngi gane àddina 5 fan ci weeru décembre ci atum 1975 ci Nioro. Foofee la amalee lii di njàngam ba am lijaasa bi ñu naan certificat de fin d'études élémentaires. Menuiserie métallique mës a nekk li mu bëgg, teewul nag jot naa def yeneen i métier.
Métier oto njëkk naa ko jàng. Oto bi moom, xam naa ne benn année rek moom laa si def, un an, 2 ans, ma arrêté ko. Bi ma paree, ma def métier tailleur, mais tailleur bi aussi moom it yàgguma si lool. Léegi par la suite nag laa ñëw def métier menuisier métallique.
Métier menuiserie métallique googee nag, moom Jules Thiam mu ngi ko dooree ci ki ñuy wax Dame Gueye ci atum 1993, waaye nag ci atum 2005 ci la tàmbalee liggéeyal boppam.
Dame, maa ngi fa dugg 1993 laa commencé métier menuisier métallique bi. Sama place bi maa ngi ko tijji 2005. Maa ngi ko tijji woon nag Thiéréer, côté rond point bi. Par la suite nag foofu xawoon xat, si laa mujjee am fii fi jàkkaarloog jumaawu Cheikhul Khadim, mooy ñu gën ko xam si jumaaw sëñ Modou Sey.
Xarañ bu baax ci liggéeyam.
Ouvrier bu ñoree, ouvrier bu ñor moo si am solo. Yàlla def na bi ma mokkalee sama métier menuisier métallique aussi, teewul suñu patron daan na gagné ay chantier si àll bi, ñu fa doon dem di def charpente. Ba léegi nii sax am na ay bâtiment yi may teg charpente, étage yoo xam dañuy yéeg, man ak sama équipe di ko liggéey. Ñu bëri dañ naan kii dafa dëgër fit, lii fu mu ko jàngee. Yàlla dimbale ma, ma def charpente en métallique. Aussi menuiserie aluminium, ñëpp xam ne bu mu xewee yàggul. Yàlla dimbale ma aussi, ndax ki ma doon jàngal dafa génnee si école yi gën a xarale si wàllu métallique. Donc ñoo bokk coupe, ñoo bokk lépp. Yàlla dimbale ma, menuisier aluminium bi mu ñëwee pour ma accès si aussi, amuma si benn jafe-jafe.
Souleymane Thiam jariñu ci ay tàggat yu bari ngir yokku xam-xamam.
Yàlla dimbale nañu ñu def ko ak ministère de la Formation professionnelle et de l'apprentissage. Ba tax na sama atelier am na boo yoo xamante ni passé nañ seen CAP ba Yàlla def nañu réussir ko. Donc école entreprise la. Am aussi yeneen projet yoo xam ñëw neen fekk si ma, gën ma former, yóbbu neen ma Thiès, yóbbu ma Kaffrine, ba am naa sax ay attestation.
Tipi Tap bokk ci jumtukaay yi ñuy raxasee loxo. Loole nag mu jëlee ko ci projet USAID Spring ci seen lëkkaloo ak ONG Symbiose, waaye nag ci xarañam gën na koy ñoŋal.
Ma liggéey ak waa Spring si ndimbalu waa Symbiose, ñu si lañ ma jël, ma doon benn agent di liggéey ak waa Spring. Foog naa bi ñu ñëwee, ñu won ñu dispositif bi, ne nañu lii lañ bëgg. Bëri na sax lu ñu fa liggéey, lépp luy xeetu bayu jardinage, bépp outillage bu ñuy liggéey si jardin. Boo ñëwee sama place, am naa si gabarit, mun naa la ko liggéeyal. Donc lii dañu ne woon bu ñu ko liggéeyee tey, tool bi boo ñu wonee surface, dañ lay defaral grillage, defaral la lépp, jox la outil yi ngay liggéey yëpp, defaral la tipitapa. Donc kiy liggéey si tool bi su wàccee, raxasu ba set, dem ñibbi. Donc cet gi, foog naa ne nit ñi yàgg neen si yëngu daal.
Souleymane Thiam ni doomi Sénégal yépp, mu ngi ñaax askan wi ngir ñu sàlloo di jëfe tegtal yi jëme ci wàllum cet ngir xeex jàngoroy mbas mi ñu naan Covid 19.